Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di nuyu mbokki taalibe yépp, bàyyiwuma kenn. Di jéggalu bu baax ci kàddu yi may yëkkati ci kanamu samay kilifa, ndax bu fi Sëriñ Babacar Mbàkke teewee ci suñu waajur, Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke teew fi ak mboolem kilifa yi fi teew yépp, kàddu yi ñu yëkkati rek matoon na sëkk. Waaye dafa di woote bis bu toll nii, ñoom samay kilifa nga xam ne bu ñu yebaloon ay ndaw rek mu doy sëkk, ñu bàyyi seen yitte, ñu xam ne màggal Daaru Salaam gi li ci des ci 15 fan lay toll, ñu bàyyi seen yitte ñëw teew fii ngir suñu jëmm ak seen digg ak Sëriñ Modou Mamoun. Kon cant gi nga xam ne moom laa leen ameel, kenn doyuma ci ku dul sama bopp. Maa ngi leen di ñaanal suñu boroom guddal seeni fan te may leen wér, ba liñ yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi yépp ñu def ci lu kawe seen jot. Suñu xel dal na bu baax. Bu ñu amoon lenn lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit, tey suñu xel dal na, ndax seen teewaay yi wane na ni sëñ Modou Mamoun wanuñu ginnaaw rek ngeen bàyyi ñu. Tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne keroog bi fi Sëriñ Modou Mamoun jógee ba muy ñëw di jël engagement yi muy jël ci man, booba xàmmeewuma sax. Galas Sylla moo ko ne kii mooy doomi sëñ Mamoun. Kon Yàllaa taxoon mu di ko def, dara taxut mu def ko, ndax koo xàmmewut ñëw di ko samp ak di ko dëgëral, kon day wane ni maam Cheikh Anta rek a ko ñor. Ma dellu ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu ne ma: yow maay sa waajur, maa la war a taxawu ci lépp. Waaye jotaay bii ma toogee moo tax jot gi duma ko am. Daal di koy woo moom sëñ Cheikh Anta, woo sëñ Cheikh Abdou Latif, ne leen sëñ Sidi mi dénk naa leen ko ndax maay baayam. Boobu ba tey bàyyiwuñ ma benn yoon, ñu ngi may nemmeeku di ma xool, lu ma yittewoo, lu ma xëy bëgg balaa jant bee so ñu sotti. Ndénkaan loolu sàmm ngeen ko, waaye sàmm ngeen i tamit kóllëre gi nga xam ne moo doxoon seen digg ak sëñ Modou Mamoun. Kon sëriñ Cheikh Anta, ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal safal te may la wér, ndax sagub Daaru Salaam nga, sagub maam Cheikh Anta la, te mat naa ci seede. Keroog bi ñuy bëgg a ubbi jumaa ji, bi may yóbbu caabi jumaa ji di ko jox sëñ Muntaxa, moom laa àndal. Mu yónnee retiré xaalis bu bari ci kontam, maa ngi moom ñu ànd, mu dem ci sëñ Muntaxa ne ko li àddiyee waa Daaru Salaam la, ñoo la ko jox. Te boobu wér na ma ni moom alali boppam la, kon da koo def ci turu maam Cheikh Anta, defal ko ñëpp. Loolu tamit ñëpp xam nañ ko te jàpp nañ ko. Sa teewaay bii ci man, bii nga teew tey ci bis bi, rëy na ci man lool, ndax màggal gi xat na, ku xam responsabilité yi nga yor ak fi nga toll ci ay at. Dëgg Yàlla suñu xol sedd na, te jotaay bii sëñ Modou Mamoun bëgg na ci sa digg ak moom. Sëriñ di ci teg suñu waajur wii di sëriñ Babacar Mbàkke mu kabbaroo, nga xam ne dañoo Yàlla daf ñoo boole lu jiitu sëriñ Mamoun di fi jóge.
Dëgg la.
Sëriñ Modou Mamoun jóge fi keroog bañ nekkee Khombole di waajal sëriñ bi, ba gone yi ne fa di soppeeku am yu ñuy def, dafa ñëw fëgg dënam ne ma sëñ Mamoun dem na waaye maa ngi fi. Booba man la samay, booba laa feral samay rangoñ. Te loolu taxawaay boobu mi ngi ci guddi, mi ngi ci bëccëg. Te Yàlla moo dogal nga doon sama kilifa. Su ma bëggutoon nga doon sama kilifa, Yàllaa ko dogal, ndax ñi bokk ak sëñ Mamoun lépp yaa ci féete mag, ba noppi nga yor jikkoy kilifa. Ndax sëñ Mamoun dafa ne ma woon sama digg ak Sëriñ Touba, sama digg ak Sëriñ Touba ku ma doy rek laa ci dugal. Suñ borom moo ko wan sëñ Muntaxa.
Suñu borom moo ko ko wan, mu dem ànd ak moom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Te yaakaar naa ni ba muy dem ci Sëñ Muntaxa booba jafe woon na, waaye ñëpp mujj nañ ko fa fekk. Waaw, suñu boroom a ko tegtal Sëriñ Tuubaa mu ànd ak moom. Kon nag Sëriñ Muntaxa yi tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko jaarale ci Sëriñ Cheikh Ibra mii fi teew. Dafa ne ma woon sax balaa bis bi nanga fi fexee ñëw ba ma gis la ba noppi nga doog a dem ci bis bi. Alxamis ñu ne ma dafa faju ba àjjuma, ma toog fii ci baas bi, Sëñ Muntaxa Sylla woo ma téléphone ne ma sëñ bi nee na bis bi mi ngi koy bàyyi xel, am nga ci ndigal te dinga ci daje ngërëmu Sëñ Tuubaa. Moo ma ko wax. Sëñ Cheikh Ibra ñëw léegi ne ma sëriñ bi nee na lim la dencal bis du ko tax a génn, te jox na ma loo xam ne mën naa defar bis bi, waaye nee na lam ma dencal maa ngi njabootu sëñ Maamun bis du ko tax a génn. Kon man dëgg Yàlla sant rek laa mën a def. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama waajur wa Sëriñ Moodu Maamun. Li ngeen fi gis lépp ñun mënuñu ko, liggéeyub sëñ Moodu Maamun la rek. Li ngeen fi gis lépp luy nuru lu yokk rek sëñ Moodu Maamun la, moo mën kanamam mën ginnaawam. Te nag dundam gépp da ko jaayante ba may wax ne ma demal dem leen wuti lu ngeen am, ndax man li des ci sama dund lu ma am sëñ Tuubaa laa koy jox. Wax na ma ko te noonu la mujjee def. Dem na ba xàmmeetul mbubb yu nuroo, xàmmeetul lekk gu baax, xàmmeetul dara, laxasaayu rek. Keroog ba muy bàyyi jóge Nations Unies maa ngi moom a fa ànd, mu ne ma dama fee bëgg a jóge, ñu ne ma doo fi jóge. Ma ne leen waxtu wi ma war a liggéeyal Serigne Touba dafa jot te bëgguma benn tënk-tënk. Nekk chargé des programmes Nations Unies, xëy na ko fa ñukk teg ko fa, ñëw liggéeyal Sëñ Touba ba naal yi yëpp mu naal liggéeyal Sëñ Touba mu liggéey. Kon maa ngi ñaan suñu boroom dolli leeram te taasuñ ci barke. Lii lépp moom la. Kër Massar nag ameel nañ ko njukkal. Njukkal liñ ko ameel mooy lu ne waxtu bi mu fi ñëw, lu ne def, lu ne daj na ko fi ci ay coono. Bi mu fiy ñëw kenn nettaliwu ma ko, 1994 murid yi néew fi lool. Bu ñu mësaan a ànd di doxantu ba soobu ci mbedd, bu dajee ku ñuy tuddoo ab murid da koy làqatu, ndax ku fi mës a dajeek ab sëriñ nuyoo nuyu ko sujjóot, di nga toog semaine boo xam ne dañ la koy tooñee. Foofu la Kër Massar tolloon, ñi ko xam xam nañ ko. Ab murid mosu fee ñemee liqaam ci jàkka, mosu fee ñemee imaam moom waxaale wu ma ko.
Doy naa ci seede, doy naa ci seede.
Waaw, kon nag moo tax ñu ko doon fàttaliku ci bis bi. Di sant mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit yi, bàyyiwuma kenn. Fédération daayira yi ne ci Kër Massar yëpp, ñëpp ñëw nañ ànd ak man ci bis bi, jàppale ma ci lépp, ñoo ko def. Bis bi dañoo tiim rek, defuñu ci dara. Di sant mbokk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Limoon nañ ñëpp, xam naa buñ limaatee dana mën a indi njuumte te toogaay bi yàgg na, ndax say kilifa duñ la may lépp nga jël lépp. Waaye bu loolu jàllee, maa ngi sant autorité yi fi teew, tàmbale président conseil départemental Babacar Gueye, di sant Adama Sarr maire Kër Massar Nord ak Bilal Diatta maire Kër Massar Sud ak représentant préfet. Di sant yi tamit préfet Sahid Fall, defal nañu ab CLD ci bis bi, jël ci ay engagement yu bari yoo xam ne moo doon jël téléphone am di ko coordonné, lépp mat na. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko ci taxawaayam ci dëkk bi. Te chef de protocole am Seck teew, Seck Mamadou Seck mi préfet da ko woo ne ko sëñ bi bu mu fi ñëw di fi indi lettre wala mu fi wax dara, demal ca kër sëñ ba mu wax la li mu bëgg nga bind ko ñëw ma taxaw ci li ma ci mën ma def. Muy Sahid Fall, ñi ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko moom itamit. Di sant autorité yëpp, di sant yi tamit madame le ministre Aminata Assome Diatta, di sama xarit, di ko baax, di ko yiw.
Di ko am kóllëre, di kuy jëf te Yàlla rekk tax. Man sëñ Gaawaan ay sama maam.
Dëgg la balay sa.
Sëñ Gaawaan ay sama maam. Ndamuma dara. Lu nekk moo ko njëkk a am ci Soodaan.
Waaw.
Kon dara fëkkut sama bët. Dara tiitalu ma yi tamit. Ndax jamono àdduna dafa jaxasoo. Ndax ñii wax te waxuñu te Yàlla tax dafa bari. Moo tax kuñ dégg ngay wax rek dañuy jàpp ne li ngay wax Yàlla taxul. Ndax tappalekat yi dañoo bari. Li tax ma jàpp ko, jël bis bu toll nii def ko marraine bi, sama engagement bopp la. Te taalibe yëpp ànd nañ ceeg man. Jikko la, du dara. Mënumaa defal lu ma mënta am. Ndax Yàlla moo fi nekk, te su may ñaan Yàlla laay ñaan. Yaakaaruma ci kenn dara. Dama ko wax ni da nga fay ñëw di am looy wut, muy mairie Kër Massar Nord, di ko wut, di ko wut, di ko joŋante ak Adama Sarr mi. Yàlla dogal ab dogalam, nga ñàkk mairie bi, Adama Sarr gañe ko. La nga daan def ci lu baax ca ba ngay wut mairie bi, ba nga ñàkkee mairie bi, da nga koy yokk. Ñun dara umpuñu ci dëkk bi. Financement yi nga financé jigéen ñi, jigéen ñi ñooy daayira Maam Jaara, suñu njaboot lañ. Ñi nekk ci mbënd mi, ci ndox mi fii, ñi nga ci dimbali, suñu njaboot lañ. Couche sociale boo fi laal ci dëkk bi rek, soo ko xëyee def balaa jant bi soo ñu yëg ko. Ndax gox-goxaan yépp suñu njaboot a ngi fi. Loolu nag bu dee mës na fee am, man yëguma ko. Ku bëgg mairie bi ñëw di ko laaj, ñu gañe la, nga continuer di jëf, yomb fi. Li fi amoon mooy bu élection jotee nga ñëw laaj mairie bi, di fi xëpp xaalis bu bari. Soo ñàkkee mairie bi dem ba yeneen élection ñëwati nga ñëwati. Bëgg ñoo jàppee ay dof rek di ñu nax. Loolu moo fi amoon. Yow ba nga ñëwee nag di wut la nga wut, na nga koo ñàkk ba noppi continuer di def lu baax li ngay def. Jikko jooju moo tax ma tànn bis bi def la marraine bi.
Dëgg la.
Waaye leneen taxul. Ndax bis bi ki ko daan woote 12 at la ko woote te kenn mësu ko cee fekk. Te mën na ginnaawam. Ndax jumaa ji muy naal bu mujj bi mu fi bàyyi ci Gaawaan, ci diggante bu gàtt la ko fi bàyyi. Le 9 février la fi jóge, ñu war koo ubbi le 13 mars. Ba ma demee di xayma la des ci jumaa ja, la fa des ci liñ fa war a def ci xaalis jege na 10 million. Sëñ Cheikh Anta mi xam na ci dara, ñoo ko àndoon. Ba ma nee sëñ Muntaxa le 13 bi sëñ Maamun yóbbaale ci xolam moom laa bëgg ñu ubbi ko jumaa ji. Mënuma ko nag, waaye dafa am lu ma dajale woon bëgg cee yóbbu sama doom ju tawatoon di ko faj. War a dem dimanche le 9 février minuit 30 laa waroon a dem Maroc yóbbu ko. Sëñ Modou Mamoun woo ma samedi le 8 ne ma sa yoon woowu laa bëgg nga bàyyi ko ba ñu ubbi jumaa ji ba noppi nga doog a dem.
Cey.
Midi la ma woo wax ma ko. Midi ci ëllëg sa ba mu delsee woo nañ ma ne ma suñu borom def na ci moom li gën.
Cey.
Mu ne ma bu ubbee jumaa ji ba jàll ma delloo la sa biir. Keroog ba ma ubbee jumaa ji, bañ ubbi jumaa ji ba def inauguration yi ba noppi, dese naa loo xam ne toll na ni la ma dencoon, mooy la ma waxoon rek. Kon nag lu may naalal sëñ Modou Mamoun ci diggante bu gàtt lu matut weer, lu toll ci 10 million, te xaw ma fu mu jóge, mënuma laa wax fu mu jóge. Kon kooku lu ma koy defal war na maa gëm ni dana ma yomb. Kon nag sa jikko ju baax jooju moo tax ma jël bis bi def la ci marraine. Te am yéene ci yow, yéene yu kawe. Di nuyu sëriñ Moustapha Mbengue, moom itamit député maire, député nekkoon fi ancien maire, nekk fii ci dëkk bi. Di ko sant bu baax, ndax defal nañu teraanga. Teraanga gim ñu defal mooy Matlabul Fawzeyni gii. Tali Sotrac bee bañ ko bëggee tuddee sëñ Saliou, bañ la ko waxee, na nga ne leen fekk leen ba sama kër, ñu fekk la fa nga def ko. Te mënoon nga ne Bokkoo ci yoon wi, waaye teraanga boo ñu defal la boo xam ne ñun murid yi bor la te danañ la ko fay. Kon maa ngi.